Yoff kese. Waaw, dem naa Grand Dakar, képp ku fay champion tase nga ak Caatu Waalo te daan na la.
Comme ñan, comme ñan ak ñan?
Faali.
Da ngaa mën a daan Faali, da ngaa mën a daan Faali. Waxal, waxal ba daan Faali rek. Yow, pour yow, man xamuma Faali. Faali bu Grand Dakar, Faali bu ñaari tel. Yow da ngaa mën a daan Faali.
Da nga naan Faali bu jànqalaar. Voilà, loolu ngay wax.
Moo andi fay biram keroog arène nationale.
Waa.
Déggante nañu, kañ lañ déggante? Démb la wala tey? Tey rek déggante nañu, may xay waxu combat bi ñu ko bëgg a jox.
Dama ne man du ma moroomu benn xale, du ma moroomu benn, sama benn morom du ma taxaw ak moom.
Waaw, mais mënoo daan Faali.
Faali maa ko daan ba tëdd ci kawam, wër ma ndomba daanu ma, man ma wër ko ndomba, jàpp ko, daan ko. Ak dul Faali Wade.
Dinaa ko Dinaa ko laaj, dinaa def samay enquête. Yow yaa daan Faali, loolu dinaa def samay.
Yaa ngi dégg, jàpp daam seen daan ko jël bu rëy.
Mënoo daan dam seen, mënoo daan dam. Xoolal ke yow goy Calimber, yow mën nga noppi wala mënoo noppi? Laajuma la de, émission bi du sa émission, dégg nga?
Daan tigre.
Mënoo daan dam seen.
Daan naa tigre, tigre bu lamsaar ku am yaram ki.
Booy yow bàyyi sa film yi ngay, booy yow ci instant bi da ngay théâtre waaye booy kon mooy wax mu naa ma daan naa Faali, daan naa Dame Sène, daan naa Tigre bu Lansar foofu yow foofu.
Li ma la wax, man laa la wax, man maa daan champion yooyu ngay wax yëpp man.
Da ngay sóob, da ngay sóob. Man maa la gëmul, man maa la gëmul. Booy da ngaa mën a daan Dame Sène, yow da nga am xeetu bëre bu daan Dame Sène.
Barki Serigne Babacar Si, man maa leen daan ak
Dame Sène, Dame Sène men wala dafa am Dame Sène bu ma xam.
Dame Sène men ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi Daan naa ko mbapat, te bi ma koy daan la ëppoon mama bi.
Daan nga Dame Sène mbapat?
Maa ngi koy nuyu en passage, sama waay la léegi, xam nga. Mais wax dëgg Yàlla, amaana nañu doomu Grand fi jàppale ñun, ñu prouver li nga xam ne moom moo nekk si ñun. Ñun bëreeguñu, ñun li nekk si ñun génneeguñ ko. Barke Serigne.
Caat nag maa lay bëgg a ragal nag.
Man amul champion bu taxaw fii te daanu ma la, bëri na. Te ma wax la leen, bébé Modou Lo bu Rock Énergie.
Bàcc bàcc te mu Italie.
Te mu nekk Italie, maa ko daan man Caatu Waalo.
Waay waay nag, waay nag, Caatu Waalo nag, booy nag, booy nag, bu ma yàqal sama émission waay nag, waay.
Maa ko daan, te bi ma koy daan.
Da nga mën a daan bébé Modou Lo.
Drapeau Babou Ngom la woon. Man maa fa finaalu, man maa fa finaalu ak sama mag.
Babou Ngom tëgg
Lo Babou Ngom numéro 2, keneen ki mooy ki def lox yi. Anniversaire am la woon, Tafatina ngi woon toog foofu. Junior 2 laa fa daan, Junior 2 men bu Grand F mbooloo, moom laa fa daan, bëre fa ak tonnerre bu kii boobu, bébé Modou Lo boobu, finaalu fa ak bébé Malick Niang.
Yow yaa daan bébé Modou.
Ah, barke Serigne Babacar Si, maa ko daan.
Sans blague nag, man nag wax Non, moo wax dëgg Yàlla nag, man moom Non, man moom xamoon naa ne mën nga bëre.
Man du ma waxantu. Babacar Si moo ko waxee. Ba léegi damaa mën a
Man moom xam naa ne da nga mën a bëre, man wóor na ma ne da ngaa mën a bëre, mais man wax dëgg Yàlla sa niveau, wax dëgg Yàlla yóbbu ma ko woon foofu. Pour man boo ma ne mapat naa ay yeneen booy nga may jox, mais ñi ngay lim ni ñi ni c'est des kayit, ñi c'est des champions. Yow ku ne Tigre bu Lansar c'est un champion, ku ne Bébé Modou Lo c'est un champion, Dame Sène c'est un champion, ah.
Ak ñeneen ñoo xamul. Bëri na, bëri na, bëri na.
Toj nga
Champ man mbapat dégg la, mën naa la limal tournoi yi nga xam ne dama koo ñàkk. Su bëree ba bëri ñaar la. Sama mbapat laa wax, sama début mbapat tournoi laa la wax de. Te man aw ma woon habitude di bëri ay combat nommé.
Combat nommé ñaar def Mais nommé ñaar nga ci.
Bëgguma ko woon, bëgguma ko woon. Combat nommé xamatuma ko sax, mais man li ma bëri tournoi, mën naa la wax tournoi maanaam moom laa débuté, moom laa commencé compétir toujours, te fu ma taxaw ñu ne kii ni day daanu premier tour.
Nga dem ba final.
Man ni leen dama koy jël parce que man gëm-gëm boobu noonu moom moo nekk ci man, waaw. Noonu laa ko doon doublé, di indi suñu kër ay saaku ceeb, di rangale, di indi ay drapeau. Sama papa ne ma drapeau yi dafa doy.
Vendredi nga dem.
Drapeau yi ma takk yëpp ba mu dëgër, ma yóbbu ko Waalo parce que foofu la xaj, xajatul Grand Yoff. Non, barke Serigne Babacar Si, li ma lay wax ni du caaxaan.
Non, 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 j'aime ça. Xoolal, non, booy Grand Yoff ci boppam ñoo réew quoi, booy yi. Xoolal, non, booy yi ñoo garaaw quoi.
Sama papa moo ne ma drapeau yi, xam na laa ko mujjoon def.
Ay drapeau yi, drapeau yi.
Drapeau yi dama ko mujjoon lal, def ko mat laa lal ak ay rideau. Dinaa la envoyé photo yi. Sama néeg dama ko rangale woon ba gisatoo miir bi.
Bi ma jëliwee kii boîte vocale, pareil, booy bi ay drapeau day waxoo, ma ne ko da ngay sóob, mu ne ma, mu ne papa ëllëg ma drapeau yi. Papi dem génne drapeau yi.
Man drapeau yi xajatul Grand Yoff, xajatul suñu kër. Billaahi wal kitaabi nag, dafa dem ba amatuma fu ma ko def ci biir kër gi. Ma takk yëpp teg ko ci orel, yóbbu ko Waalo saa yu ma amee combat waa, parce que foofu la xaj, foofoo
yaa. Nañ ko denc de, ay archive la, nañ ko denc. Nañ ko denc.
Te naa la wax lenn, drapeau yëpp bu ci nekk mën naa la génneel drapeau yi ne la kii sama combat ak diw la, sama combat.
Date yi kay dañ ko ciy bind.
Yëpp a ngi ci. Ba pare seen ay photo ñi ngi ci, seen ay affiche.
Denc ko foofu rek, bu gars yi bu leen ko suul, bu leen ko lakk, denc leen foofu drapeau.
Di nuyu waa Mbaan bu baax ak waa Jagle. Mbaan mooy Waalo. Foofu mooy suñu dëkk, Mbaan ak Jagle. Di nuyu waa Saneen, waa Foos, waa Malla. Di nuyu waa Séer, waa Cago, waa kër Souleymane Diaw. Di nuyu ñoom Nandi Fall, gaa yëpp daal maa ngi leen di siyaar bu baax a baax, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu fans club Caatu Waalo yi nga xam ne yi nekk Casamance la, yi nekk Gambie, fans club yi nga xam ne ñoo nekk Kër Massar, fans club yi nga xam ne ñoo nekk Grand Yoff. Caatu Waalo ñu bëri dañ koy bégee ba pare di ma xaar.
Nga tasaare mbapat bi, ah, def say preuve, jël ay tournoi, jël ay drapeau ba drapeau yi xajatu fi, boole lépp yónnee dëkk ba ne leen dencal leen ma ko foofu, xajatul Grand Yoff. D'accord, nga dugg ci arène bi, sa premier combat dans l'arène nga bëre kat?
Waaw, sama premier combat maa ngi bëree Caatu Kër Massar. Waaw, mu Bu Kër Massar, mu metti woon lool trop.
Kër Massar bu Kër Massar. À Ngor.
Stade Ngor. Ñu ne woon Caatu Waalo mbër bu ndaw la nekk Grand Yoff, nekk fi seul, moo gënoon tuuti ci mbër yi. Ñu ne kii tollagul pour bëre arène. Yàlla suñu borom def ma dem def bëre, Yàlla suñu borom suturaal ma, ma duy stade bi ba mu fees dell, daan ñëw. Yàlla
Bëre Caatu Kër Massar, ngeen bëre combat bu metti.
Waaw, ñu bëre combat bu metti, ñu bëre xeex, ma gaañ ko, ñu bëre, ma jàpp ko daan ko.
Mu dem faju ñëwaat.
Dem faju ñëwaat, ma jàpp ko daan ko. Loolu moo fa xewoon stade Ngor, làmb ji jeex.
Raak ak moom, dominé ko ci xeex.
Bëre ak moom, xeex ak moom sama premier combat arène, waaw. Mu nekk sama première victoire.
Deuxième bi nga am kan?
Deuxième bi ma am benn mbër bu dëkk Tëngéej bu ñuy wax Nongo Daara. Nongo Daara bu Tëngéej, kooku yaakaar naa sax déggatuñ ko ci làmb, j'espère. Waaw, Yàlla def tamit ma ñàkk combat boobu.
Lan moo la xañoon combat?
Waaw, combat boobu noonu li ma ko xañoon rek mooy lii daaneel mbër yu bëri chaque jour. Confiance ci la, mais beneen bi ci des mooy dama yaakaaroon ne képp ku taxaw sama kanam maa la man.
Loolooy fougue de jeunesse.
Mu ëpp ma, sut ma, mais gëw ma woon loolu ci làmb, ndax parce que man moom laa jàngee bëre. Lac de Guiers 2, Lac de Guiers moo nekkoon sama kanam, Lac de Guiers 1, Boy Kayre, ah, Nandi Fall ak Mobile ak sama mag Pablo, ñoom ñoo nekkoon sama kanam ak Mobile 1. Si ñooñu laa jàngee bëre, ñoo ma tete ba ma li ma doon tey ñoom la. Léegi nag man sama kanam, ñi doon nekk ci sama kanam, man faale wu ma woon benn poids lourd. Si ñooñu laa jàngee bëre, ma topp sama fugu nag. Waaw, ma topp sama fugu, Yàlla def suñu borom njuumte am ci combat boobu noonu. Waaw, combat boobu noonu Yàlla def, xam nga, ma ñàkk.
Nga def benn victoire, benn défaite.
Ma def benn victoire, benn défaite.
Troisième combat bi.
Troisième combat bi ma am RFI bu école de lutte Balla Gaye.
RFI.
RFI bu école de lutte Balla Gaye moom laa amoon, ma jàpp ko daan ko.
Nga daan ko, nga signé deux victoires, benn défaite.
Benn défaite.
Après nga am kan?
Ñu demaat, ma amaat Caatu Fass.
Caatu Fass.
Ma amaat Caatu Fass, ma daan ko.
Nga daan Caatu Fass.
Ma daan Caatu.
Muy trois victoires, benn défaite.
Waaw. Quatrième, cinquième bi ma am kii Tonnerre, bébé Tonnerre, bébé Tonnerre bu Yëmbal Marin, moom laa ñàkk. Boobu laa ñàkk. Non, ma amaat naa fi combat, amaat naa combat, ma bërewaat ak Happiness, ma dóor ko mu daanu.
Happiness bu Bosco Sow.
Bu Bosco Sow, Paate moo ko yor, ma daan ko. Sama dernier combat nag moom laa perte, muy man ak kii, nu mu tudd, comment adresse, maa ngi doon bëreek non, sama dernier combat. Waa, dama ñàkk combat boobu noonu. Waaw, mi ngi dëkk Tëngéej. Waaw, ki ma doon bëreek Tëngéej la nekk, damay xaw a fàtte tur bi tuuti rek.
Palmarès bi di 9 combats.
Waaw.
6 victoires. 3 défaites.
3 défaites.
Loolu mooy palmarès bi.
Waaw, moom.
Instant bii nag ma fekk la ngay waajalaat pour le retour.
Waaw, ñi ngi waajaat, amaat taxawaay bu baax a baax a baax a baax, di waajalaat bu baax a baax a baax suñu ay combat.
Waaw, mais li ma gis ngay liggéey ak coach bi nii, xeex bi nii, di dóor yooyu noonu, mel ni kuy waajal gars yi, ku ma ci jàpp dama lay dóor nga daan.
Waa ne coach Sourala suñu fierté la, suñu coach la, suñu xarit la. Gis nga salle bi, bu ko neexoon mu ni daf ñuy dañuy fay soog a ñëw def émission, dañuy fay liñ fi entraîné. Gis nga sama gars yi, ma fii lañ entraîné tey, ah, même bu dul loolu dañuy ñëw, xam nga, mu taxawuñu comme Mag ak rak ba pare, li muy def mu ànd ko ak xol, maanaam xol bu rafet quoi, xol bu nice waa, xol bu yéene yéene ñu tamit aussi ñu am. Moo tax lépp lu ñu am rek dañuy daw indi ko fii.
Maa ngi.
Ça va.
Naka yitte?
Ça va, alhamdulilah.
Tur bi nan la?
Reda, Reda.
Rela.
Reda.
Reda, Reda.
Reda.
Reda, booy bi dama ko woo, mu ne ma foog ñu dem sama grand. Pour man sax, pour non, pour man sax émission bi bu ñu koy def salle musculation Grand Yoff la ñuy dem, parce que Grand Yoff am na salle. Mu ne ma non, foog ñu dem ci sama grand, moom moo yor salle musculation, fa laay demee, fa laay defee émission bi. Yow yaa koy entraîné?
Waaw, parce que xam naa lamb du affaire musculation kese quoi. Lamb affaire mbër la, affaire boxe la ak musculation ak cardio coffre.
Lamb lépp la, c'est un ensemble.
Ensemble la quoi, ensemble la, sport complet la quoi. Dégg nga, sport complet la, comme mix martial art, comme MMA quoi.
Yow ban art martial nga pratiqué?
Man boxe anglaise, boxe thaïlandaise, boxe birmane ak jiu-jitsu brésilien, ceinture noire aïkido ak mix martial art, free fight quoi.
Free fight. Yow da nga boole yu bari.
Waaw.
Jege la baax Reda nag, ah. Loolu lépp nga boole, ñëw toog nii nga toogee nii instant bi nii.
Non.
Yow instant mën nga romb nit ci mbedd mi mu manqué la respect, fekk xamul ne yaa ngi denc loolu.
Waaw, mais man xam na rek man kilifa la quoi, boy, amul kii, amul.
Amul yooyu noonu, yow dundoo stress.
Non stress gars.
Mais yow yaa initié boy bi ci.
Waaw, exactement, waaw.
Mais yi nga koy jox nii mbaa bu dugg ci làmb ji jàpp gars yi.
Non, kii jàmbar la gars.
Non, moom laa yi nga koy jox nii.
Waaw.
Mbaa bu dugg ci làmb ji di jàpp gars yi doon ñu.
Bien sûr, bien sûr. Bien sûr, bien sûr.
Fu mu jàkkaarloo dóor ko mu daan.
Waaw, pour dóor bu baax, lépp quoi.
Xam fi muy dóor.
Waaw.
Xam kañ lay dóor.
Exactement, waaw.
Mën a fente, parce que maa ngi gis aussi nga koy jox muy waaf genre.
Non, feinte lépp, ay technique lépp lépp lépp, tànka yi, voilà.
Loxo yi.
Loxo yi.
Punch bu baax.